Mbokki internetu MPROD TV, tey ñu ngi fekk si saltige Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi. Mbokk yi, moom mooy seul sëriñ bi la naan bu ma lay ñaanal téyel sa xaalis ba nga gis résultat soog maa fay. Lii nag yaakaar naa ñeme li ngay def weesuwul lii, waaye xam li ngay def tamit weesuwul lii. Séeréer la, maamam yaakaar naa bokk na ci ñi sanci diggante Siin ak Bawal, muy borom xam-xam di ku Yàlla may. Dinaa ko laaj ci combat yi fi jëm, lan mooy daan mbër. Danañ ci andee leeral, danañ waxtaan ba ci état bi ak révélation yi nga xamante ni war na koo def ci gouvernement bu bees bi war a am bu élection amee, ki gagné Sénégal. Mais laata loolu, nañu bàyyi Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi, mu nuyoog askan wi, ñu soog waxtaanee li xew ci dëkk bi. Saltige, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Waaw, ahonsu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu mbokki biir réew mi yëpp ak bitim réew. Di leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi xalifa général di murid Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir. Maa ngi nuyu kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak gudd fan ak wér-gu-yaram. Noonu laay siyaara kilifa aada yi fi nekk yëpp. Di ñaan képp ku nekk ci réewum Sénégal te di fi def lu koy jëmale kanam, Yàlla na la fi sun borom bàyyi te sàmm la te aar la. Maxey simna o fogole seereer fop. Mi o Ndaan Caac Sarr ne'el saltige Baye Cheikh Ngom yaal contrat ke. Um sutwaat xane ngir feddiliwaat xam-xam. Um sutwaat xane ngir waxtaanaat fa ɓasil ne, sutwaat xane ngir waxtaanaat fa saax le fop. Maxey simna fop, gidma fop. Dégg.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay baax.
Maa ngi lay siyaare. Medoune, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay siyaare. Dégg.
Waaw.
Tey sama xol neexut.
Lan moo naqari sa xol, Baye Cheikh Ngom borom contrat yi? Séeréer bu xol bi naqaree, réew mi mën naa yëngu.
Dégg.
Waaw.
In xa ɓiy seereer o i ndef yo. A jegay ka andoona yee i mbogeero te. Ti ku i nge'na yo ti ref ka andoona yee ka ref ka na yaqa xam-xam, wala ti ref ka andoona yee oxu ge'uuna a xeef we ndefna yo na xam-xam kenge xanti, maanaam xanti fel dara in. Ñun ay doomi séeréer lañu. Képp ku ñu gis ci àddina ngay def loo xam ne li ngay def day yàq xam-xam, loolu dinañu naqari. Képp ku ñu gis ci àddina ngay def loo xam ne day mel ni luy saboote xam-xam, loolu daf ñuy naqari. Ndax ci xam-xam la ñu juddu, ci la ñu yaru, ci la ñu màgg. Loolu mbër yi naan xaalisu làmb lañ leen ngéntee, ñun xaalisu xam-xam lañ ñu ngéntee. Kon ñii ñuy gis ci internet bi, ñuy woowee seen bopp ay sëriñ, yemuñu ca loola, war a woo nit ñi ci fajal leen seeni aajo. Au lieu que ñu woo leen ci loola, di leen woo ci ay caaxaan ak am fo, loolu moo naqari sama xol tey. Ñii di génn ci internet bi laa wax, di ay sëriñ ne dañuy faj aajo. Ngel la nañu dellu ci la fa maam ñi bàyyi woon. Ngel la nañu dellu ci faj aajo nit ñi. Nañu bàyyi caaxaan yi ñu nekke. Xam-xam du fowukaay. Xam-xam du caaxaanukaay. Xam-xam, xam-xam la tudd. Dinañ ko wax, dinañ ko dénoncer. Ndax am na loo xam ne ay caaxaan la. Yaa ngi may dégg? Loolu laa bëgg mu leer.
Sëñ bi, tey boo nee saltige Baye Cheikh Ngom, bokk na ci liñ la gën a ràññee mooy mën a seet. Saltige ñu ne day toog ci diggu àll bi, nit nekk ba bitim réew woo ko, mu xam nit kooku mooy kan ak ban yére la sol ak nit ki yan mbir ñoo ko nar a gàllankoor. Dégg naa seet li la ci Yàlla may bëri na, Sénégal léegi ñu ngi la ciy bàkk.
Dégg, seet li ma ciy def, du ma wax ne amut ku ko mën ci réew mi, waaye doxaguma ba gis ku man li ma mën ci réew mi ci seet. Képp ku ci man li ma ci man, wallaahi la asimi ma laxasuwaat dem jàngi ko ci yow.
Allahu akbar.
Mi a ɗeetale saquma na Caac Saar o xotit ɗanum.
Waaw.
Oxu refna o Ndaan Caac Sarr na xadna a anda ke Caac Sarr saquna. Man li ma yor ci seet, sama maam Caac Sarr moo ko yoroon.
Waaw. Allahu akbar.
Muy ndono lu wér loo xam ne képp kuy sëtub Caac Sarr xam nga li Caac Sarr yoroon.
Dëgg la.
Man maa lay seetal.
Waaw.
Wax la bi nga ganee àddina ba sunu yoon Yàlla tey jii, loola mas a gàllankoor ci sa dund. Wax la fu mu la toppe, wax la noo dunde loola, waaye wax la tamit bu loolu jàllee, yow ci sa jëmmi bopp, sa dund li téye say mbir. Bu laajee tur ak sant, man damay seetal nit ba jox ko tur ak sant, te li ma koy wax du wute ak li am. Dégg man, est-ce que xam nga ne képp ku ma seetal ci àddina nga ne sëñ bi gisuma la, ma dellool sa xaalis?
Ah bon?
Barke Alxuraan. Képp ku ma seetal ci àddina nga ne gisuma la, ma dellool sa xaalis. Man képp ku ma seetal ci àddina dama lay gis. Te su ma la gisee, li ma gis ci yow mooy doon li ngay dund. Kon seet moom li ñu ci Yàlla may, du ma wax ne mayu ko kenn, waaye doxaguñ ba gis ci ki ciy def, ku ciy def liñ ciy def.
Ak jamono bu mu mën a doon nag, guddi, bëccëg, suba ak ngoon, saa bu ñu déggantee, luy sa aajo mën naa la ko wax ci kàttanu Yàlla.
Baye Cheikh Ngom borom contrat yi tax ñu bëree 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 bëri doyloo la ci loolu, ndax ñaan léegi dafa toll foo xamante ni ñi ko mënul dafa bëri. Moo tax boo mënee ñaan jot na tamit ngay defal nit ñi lu leer, waaye bokk na ci li nga xamante ni yaa ngi koy def mooy contrat. Gis naa fooyee nga def ci borom contrat yi, dafa mel ni nit ki bu fekkee da ngay dugg ak moom ci côté wërsëg wala côté xaalis wala bëgg moo am alal, contrat nga koy defal ci day am far la force.
Dégg man, képp ku mën a doon ci àddina, soo ñëwee ci man am aajo, lii moo ma booleeg yow. Contrat mu leer nañ. Maanaam boo waxee sa aajo ba noppi, da ngay bind signé teg. Ma bind signé teg. Ñu jëflante ba sa aajo faju, nga doog maa jox li ñu waxante mooy weexal. Yaakaar naa képp kuy ñaankatu bi Yàlla te li nga yor nga wóolu ko te xam li nga yor, yaakaar naa xaalis bi ci loxob nit ñi waru laa yitteel. Seen aajo faju moo war a doon sa yitte. Te man képp ku may jëflanteel ci àddina, sa aajo faju moo may yitteel. Moo tax lii laa lay jox. Lii moom laa lay jox mooy contrat. Ne la bindal, nga bind signé teg, ma bind signé teg. Dama lay defal ba nga gis résultat bu leer naññ, nga doog maa jox weexal.
Bu dee nit ki ñàkk alal nag, ki mënta am wërsëg, foo jaar ak moom ba wërsëg yomb ko?
Kum ci mën a doon ci àddina, balaa ñoo jëflante damay seet ay mbiram. Say mbir tamit ci kattanu Yàlla sunu Borom, koo mën a doon, sama seet moom mayewuma ko. Képp kum mën a doon, su ma lay seetal da nga may jox li may seete. Waaye ginnaaw bu ma la seetalee ba noppi, teel li nga yor laa lay wax. Te wax ma li nga bëgg, ma defal la ba nga teg ci sa bët ak aajo ju mën a doon ci àddina, nga doog maa jox weexal. Leer na. Ñàkk tamit lu mu metti metti ci àddina, man ñooñu sax laa gën a sawar. Maanaam ñi nekk bitim réew te seeni bunt yëpp tëju, seeni mbir doxatut, sëriñoo sëriñ ñi dem fa joxe weexaloo weexal, nañu téye seenu xaalis yëpp te ñëw ci man. Ñu waxante ba déggoo, ma defal leen ba ñu gis résultat bu wér kéng, ñu doog maa fay sama weexal. Yaakaar naa ñaan boo ko mënee, lii may wax nga war a jiital. Man ku ma xam, xam ne alal tiitalu ma. Sama kër gii ma nekk tamit, gis nga li fiy daje ci mbooloo, ñëpp di yittewoo sama jëmm ji. Kon aajo yi nit ñi faju moo ma gën a ñor man. Waaye ñi ma gën a yittewoo mooy ñi seeni mbir taxaw, seeni buntu tëju ràpp, yoruñu 1000 francs yuñ joxub sëriñ, nañ ñëw ci man. May solution.
Ayca mbokk yi, numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone Baye Cheikh Ngom saltige borom contrat yi. Ku tudd séeréer wala ku tudd sa maam Caac Sarr, xelam dem ci kaaraange. Da daan aar aw tund wala mu aar ak jur ba jur ga sax dégg du ko jam. Nga ne ma kaaraange su ma la ci xasee ba defal, fu la neex lekkal, fu la neex naanal, nit mënul ci yow dara. Ñu waxtaanee kaaraange parce que dëkk bi dafa wóor.
Dégg kaaraange, séeréer yi dañ daan wax naan o njaaƴo ngu bugna xox fop fato teelo fexe ba waaɗin, ndax oxu na ñoowa te jegiino o ñoowof geen we ma saɗikna. Mooy bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi dund, na nga fexe ba am ko, ndax képp koo xam ne yaa ngi dund te amoo ko, sa dund taxawoo ci fu dëgër. Ñun nag dañu cee yor lu wér, loo xam ne bum ci mën a doon, dañuy gëstu kiñ ko war a defal ba noppi, xam ay atam, xam ki mu doon, xam rawxaanam, xam liy téye ay mbiram, ñu sangat ko nag lu dindi taq-taq yi ci yaramam, cat yeeg gàllankoor yeeg àndandoo yeeg rab yeeg lépp, ñu dindi ko ba mu set, doo ko aar nag. Ndax nit am na noo koy aare te dindi woo li nekk ci yaramam, danga koy tëj. Ñun nag loolu dañu kaa xam, te ñuy sëtub séeréer, ku ñu xam xam ñu ci gàllaaj, surtout nag gàllaaj guy dëgëral nit, lu mel ni samp nit ba lu jigewut ci Yàlla du mën ci moom dara. Buy dox ci mbedd, puso sax, puso bu fa nekkee faaw mu défier mbedd mooma, waaye puso bu du ko fa jam. Ku ko liggéey ci àddina doo ko nettali. Kum xulool, man mën na maa aar nit, dégg aar ko ba boo xuloog nit, balaa bis bee dellusi mu entré hôpital. Wallahi maa ngi kaaraange goo xam ne képp ku ma ci sangat, takkal la li ma lay takkal, képp koo xulool balaa bis bee dellusi ñu entré ko hôpital. Kon kaaraange dafa doon loo xam ne ñëpp ko war a am, surtout jamono bii ñu toll nga xam ne réew mi dafa yëngu, ñu ne élection yaa ngi ñëw ak yeneen ak yeneen. Kon xale yi nañu jug ci seen bopp te xam ne képp ku boppam oyof, yaa doon saraxu gétt gi.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee nopp. Góor gi nopp jabaram, mais jabar ji nobu ko. Am na jigéen ñoo xamante ne dañuy sëy ak yow ngir intérêt, mais duñ la bëgg. Mais soo bëggee koo nekkal mu bëgg la par la force, ba loo ko dig mu def ko, wala sax sa jëkkër bëgg la ba loo ko digal mu def ko, lan moo ci gën a gaaw ci côté boole nopp?
Dégg xam nga, wàllum nopp day mbir moo xam ne damay dégg sëriñ su baree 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 bari fuñ toll ñu koy waxtaane. Te mbirum nopp du ay caaxaan. Jigéen ak góor ñu am ay jafe-jafe, moo xam dañoo nekk ci biir néegu sëy, moo xam avant ñuy sëy la dañoo waxtaanoon ba déggoo, ami jafe-jafe ba sëy bu mun da taxaw, wala góor ak jigéen ñu ami jafe-jafe, moo xam dañoo dem ba amul njaboot, am lu dox seen diggante. Man de, képp ku mën a doon ci àddina, nopp gu mën a doon nag, moo xam sa digganteeg sa soxna, moo xam sa digganteeg sa patron, moo xam sa digganteeg sa employé yi nga yor, boo ñëwee lii laa lay génneel ci nopp. Aajo joo ci mën a am, contrat laa lay génneel. Ne la su ma la defalee ba sa aajo faju ci nopp, nangam nga may jox. Nga ne ma d'accord naa. Ma ne la bindal signé teg. Nga bind signé teg, ma bind signé teg. Dégg ba nga teg sa bët ci li nga bëgg, nga doog maa jox li ñu waxante.
Waaw, lii de leer na moom.
Yaa ngi may dégg? Moom laa lay defal de. Nopp gu mën a doon nag ci àddina, contrat laa lay defal. Kon man li ma yor ci nopp day loo xam ne wëral réew mi ba ñëwaat, doo gis ku ko fi yor, doo gis ku ci ñemee jël engagement yi ma ciy jël. Ndax menn man maa lay wax ne la foo dëkk, nga ne maa ngi bitim réew, dama fee nekk ak sama soxna, ñu am jafe-jafe nangam ak nangam ak nangam. Ma ne la ah, nga ne waaw. Man la noo ko bëggee? Nga ne ma ni ma ko bëggee moom diis naa ko sëriñoo sëriñ, mënuma ci am solution. Dem naa ba ne sëriñ amatut, tax na nangootuma cee joxe benn dërëm. Ma ne la man ñi nanguwul a joxe xaalis lay wër. Teel sab xaalis, ma def li may def ba nga gis résultat, nga doog maa jox sama weexal. Kon noob moom lu wér kéng laa ci yor, loo xam ne képp ku ma ko defal nga teg ci sa bët. Te sama noob gi ci gën a yàgg 7 fan la.
7 fan.
Yor naa noobug 24 heures, yor naa noobug 3 jours goo xam ne su ma la koy defal, bu la neexee da ngay ñëw toog sama kër ba am résultat, doog a dem. Bu fekkee jigéen la gu taqalikoo ak borom këram, te borom këram nanguwu kaa jël si, dama lay naan ñëwal toog sama kër, nga toog ma defal la ba sa borom kër woowaat la ba pare ngir jël si la, nga doog maa jox genn wàll ci weexal gi. Bu la jël see ba nga àgg, nga doog maa jox sama weexal.
Leer na.
Leer na.
Leer na.
Waaw kay.
Baye Cheikh Ngom borom contrat yi, mbokk yi, numéro yooyu affiché mooy numéro am. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, bala maa dugg ak yow ci faj mi, nañ waxtaanee tukki nag, parce que nit ñaa ngi bëgg tukki, mais ambassade dañuy refoulé rek. Mais ñu tukki woon sax jàpp ne raw nañ, ba tey des nañ ci dëkk ya, mënuñoo am kayit. Nañ dugg ci papier soog a dugg ci faj.
Dégg gis nga, mbirum kayit moom day loo xam ne la ca sama maam doon wax rek laa cee wax. Oxu refna njaaƴ na took lang, a bug no waaɗ, a buga waaɗ a kayta lu te refna, fat ti fexey ba wektu. Oxu wektuna a kayta yooɓong. Mooy képp ku nekk xale ci àddina te bëgg ay kayit bu mën a doon, na fexe ba yaramam neex mu ubbeeku. Képp ku yaramam neex mu ubbeeku, bu wutee kayit am ko. Man képp ku mën a doon, boo ñëwee ci man, bi ci jiitu, su ma xoolee say mbir yépp ba pare, li ma lay wax lenn la: ban réew nga bëgg a dem? Nga ne ma réew sàngam. Ma xool ko ba ne la réew boobu mën nga faa dem, ma sangat la, defal la li ma lay defal, demal ñaan ñu may la. Buñ la ñaanee ba may la, doo ma fay de. Dama lay defal ba nga àgg ci réew ma, ma garanti la ba nga am liggéey, sa premier salaire ci nga may fay. Mbirum tukki laa la wax. Képp ku ma ciy ñaanal, dama lay garanti ba nga àgg ci réew ma, ma garanti la ba nga am liggéey, sa premier salaire nga fay ma ci sama weexal. Boo gisagut li ma la wax, 10 dërëm doo ma ko jox. Yaa ngi may dégg ba? Boo nekkee bitim réew tamit, wut mbirum këyit ba sonn, fu nekk nga déposé fa amoo, sëriñ bu nekk nga ñaanloo ko, mënoo gis résultat, ci kattanug Yàlla sunu Borom, su ma xoolee say mbir ba ne la alhamdulillah, déposé. Boo déposé ñu may la. Buñ la mayee ba li nga war a jot yépp nga jot ko, nga doog maa jox sama weexal.
Ay ci kon numéro yooyu mooy numéro téléphone saltige. Mais saltige, ñu waxtaanee feebar yi, lu mel ne diabète, lu mel ne tension, lu mel ne cancer, waaye lu mel ne hémorroïde ak siti yi bokk na ci jàngoro yoo xamante ni séeréer si ñu ngi koy faj ci gàncax yi, te am na loola ci Yàlla may nga jëlee ko ci sa maam Thiac Sarr.
Dégg, sama maam da daan wax naan Waageerna faj o kiin bata wod, o layanga yee waagaan mi fi'an ka taxna ti xoox, waxey naxa xooxof, waxey naxa oxe fi'anan. Mooy képp ku mun da faj nit ba mu wér, boo nekkaa mën naa laa defal luy tax nga mucc, mën naa laa defal luy tax nga të, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi koy nax. Faj moom day loo xam ne dañ ñu cee xam ci cosaan, xam ñu ci aada. Ndax ku xam séeréeru Siin Siin, xam ko ci faj. Ku xamoon saltige Caac Sar, xamoon ko ci mën a faj. Moom rek moo la daa wax ne la tawat ju la dal ci àddina, ñëwal toog sama kër ma faj la ba nga wér, nga dellu dem hôpital ba ñu xool la ba gisatuñ ci yow dara, nga doog a ñëw fay si ma. Dégg.
Kon yow contrat yi da nga koo dond kon.
Contrat yi ndono la. Waaye gis nga jabet bii ñuy wax naan kenn mënu kaa faj. Dégg kum mën a doon, boo ñëwee ci man, signal laa lay wax nga signé, ma defal la loo xam ne yow ci sa jëmmi bopp yaay dem ba gis ne lépp lum la doon tere autorisé nañ la nga mën koo def. Nga dem hôpital ñu consulter la, liñ la tere woon nga lekk ko yépp, ñu autorisé la nga di ko lekk ba nga gis ne deñ na. Alhamdulilah, nga doog maa fay. Nangam mun da nekk moom erreur la, délit la, mënuma ko daal, mën naa kaa dégg ak xawma ko ko man. Waaye loo mënut weddi ko, loo gisul ko ko man, kenn mënu ko, gàtt xam-xam mënu kaa romb ak ñàkk xam dara. Te ñun li ñuy wax day ndono lu wér, loo xam ne fu wér lañ ko jëlee. Te li tax mu doon ndono ñu sàmm ko ba tey, xam fa mu jugee moo tax. Te lu waay dond mu dëgër. Yaa ngi may dégg ba tension bii ñuy wax nii, képp ku mu dal ci àddina, mën naa la cee jàppale ci kattanug Yàlla sunu Borom. Bu fekkee tension bu yéeg, mën naa laa jàppale ba mu wàcc, ba mu normal. Nga dem hôpital ba ñu xool la ne la normal na, 10 dërëm doo ma ko jox. Yaay xool lu sa xol attan, nga indi jox ma ko, ndax sama maam noonu la daan doxee. Bu dee tension bu wàcc, yoruma lu ko mën a yéegal. Tension bu wàcc, yoruma lu ko mën a yéegal. Waaye tension bu yéeg, yor naa lu ko mën a wàcce ba mu normal. Te su ma ko wàccee ba mu normal, 10 dërëm doo ma ko jox. Ci kattanug Yàlla suñu Borom. Yaay xool lu sa xol attan, nga jox ma ko.
Kon yëf yaa ngi ci jaamu Yàlla daal bu baax.
Bu baax a baax a baax. Ndax nag dañ daan wax naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. ABC, comme nit koo xam ne ay cëram dañoo bañ, mu jékki-jékki paralysé, yaramam yëpp dara doxatut, mu dem hôpital au hôpital, mënuñ ci moom dara. Chaque jour muy def ay consultation ak i rajo ki analyse yu dul jeex. Bu ñëwee, garantie laa koy bindal man, faj ba nga wér, nga doog maa fay. Ak lu ABC bi yàgg-yàgg, toogal 10 at doxoo, toogal 10 at génnoo sa kër, wala booy génn sa kër dañ laa joxe beeke, boo ñëwee faj ba nga wér, nga doog maa fay. Ak lu mu garaaw garaaw nag ci àddina, na doon daal koo xam ne ay tànkam yëpp mu ngi ci moom, ay loxoom yëpp mu ngi ci moom. Léegi nag la ca des mooy cër yi ñoo taxaw, sidit yi doxatu, deret ji circulé tut normal. Man la koy doxal xam naa ko. Ca kattanu Yàlla suñu Borom, jox la li ma lay jox ba nga gis saafara, nga doog a ñëw fay ma. Leer na nañ. Waaw.
Sëriñ bi, ñu ñëw ci làmb. Bu ñu nee làmb, xel yëpp dem ci séeréer. Ñu ne lay daan mbër du dem ca géew ba. Gis nañ combat Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé bi jàll. Modou takkul dara, waaye ñi xam mystique xam nañ ne Modou combat mi ëpp mystique, combat boobu ci la bokk. Ama Baldé, combat ma Gris Bordeaux sax avorté na, maanaam combat ba mën nañ ne amatul ndax Ama forfait na. Kon ba tey Ama am na gàllankoor yu tege ci yaramam. Mais Modou Lo, Boy Niang la am, Reug Reug am Bombardier. Combat la yoo xamante ni jàpp naa ne ko amul mystique jarul sax nga futteeku di bëre ji.
Dégg maam ñi dañ daan wax naan oxu na reta na kam wiin, fata fexey bo ɓiswaale kana taxa o muc kam wiin wa, fata fexe bo ɓiswaale kana taxa o xoox kam wiin wa. Waaye li wér te wóor moo di lii daan am mbër demut ca géew ba, ñiy jox mbër lu koy daan demuñ ca arène ba, ñiy xëpp mbër saafara si ñooñ ñooy dem ci arène ba. Waaye saafara yiy daan mbër ak garab yi daan mbër, loola ci àll ba lañ koy waaje. Modou Lo Ama Baldé, waxoon naa ci la ma ci wax, ñëpp tegoon nañ ci seen bët. Modou Lo mii ngay gis nii mu war a amaat combat, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, nañu teey ci moom. Dafa pare. Modou Lo dafa pare démb, tey doog a ñëw. Boy Niang nag, li ma waxoon laay waxaat.
Na moytu saraxub rey ci combat bi. Waaw, képp ku ko ciy digal saraxub rey, na ci teey. Na moytu tamit ñu koy sangloo garab ci ronu guy ci combat ma Modou Lo bi, Boy Niang. Képp ku koy, maanaam képp ku koy ñaanal moom Boy Niang, na ko fonk, waaye nag na moytu bu baax a baax ngemboo fu dul Pikine. Waaw.
Boy Niang warut a ngemboo Caaroy?
Déedéet, Boy Niang na moytoo ngemboo fu dul Pikine. Te ay ñaanam li ci ëpp na takk ndiggam ba mu dëgër, mu dellu fa mu daan dellu. Xam na ko, Yàlla mën na kaa defal sutura, mën na kaa defal ndam. Bu dul loolu, leneen lu ko waay digal, yaa ngi koy digal erreur. Yaa ngi may dégg baax. Reug Reug ak Bombardier, Bombardier na def attention. Waaw, Bombardier na def attention bu baax a baax ci Reug Reug. Waaw, maa leen wax loolu de. Bombardier na def attention ci Reug Reug. Reug Reug mii ma gis dafa pare, te Reug Reug mii ma gis am na lu nekk ci moom lu mu jugaale loo xam ne bés bu Bombardier teeyut mën na cee am mbetteel ci jëmmam. Kon il fallait que Bombardier teey bu baax a baax a baax a baax a baax. Bombardier tamit na moytu ñu koy joxeloo sarax loxo ak loxo, surtout nag bu muy jox jigéen. Bombardier na moytu loolu, na moytu saraxu loxo ak loxo boo xam dañ ko koy jox ba pare di ko digal mu jox ko jigéen, na ko moytu. Na moytu tamit ñu koy saraxeloo sarax boo xam ne sarax bu tooy la, moom Bombardier.
Kon warut saraxe mbaxal?
Déedéet, dégg mbaxal nuñ koy saraxee?
Ah, mais lu tooy li nga tudd moom.
Déet, na moytu sarax bu tooy, mooy lu mel ni ay fruits ak lu mel ni ay ndox, lu mel ni soow yu mel noonu. Bombardier na moytu di ko saraxe. Buñ koy saraxeloo, lu mën a doon na doon lu dëgër. Yaa ngi may dégg? Loolu moo ko mën a may ndam ci lii mu bëgg. Waaye nag na tey bu baax a baax a baax a baax. Waaye combat yii ma la wax nii, waxuma la mbër yii dem ci arène ba, waaye képp kuy seetaan yi ngay dem ci arène ba laax di seetaan, boo parewut ci sa bopp, boo ñibbee am lu la naqari. Waaw, combat soog la. Combat yi combat soog la. Képp ku koy seetaani laax arène ba, boo parewut mystiquement, toogal sa kër. Man maa la wax lii tey, dégg.
Ousmane Sonko am na mystique actuellement. Mystique am boo ko doon xool ak ni ñu ko jàppee nii, tëj ko, xañ ko ay liberté am, jaww ji mën naa ne bu koy séen tamit day teen ni ko ñëpp di téenee, waaye jaww ji nit mën na koo séen doxantu ba mu neex la soo koo xool. Jàpp nga ne pare na ci mystique?
Ousmane Sonko, la ma la waxoon démb laa lay waxaat tey. Fa ma gisoon ay mbiram, ba léegi gisaguma ko feneen fu dul foofa. Gis naa ko mystiquement fu taxaw. Gis naa ko mystiquement tamit ay mbiram ubbeeku. Gis naa ko tamit ay mbiram yëkkatiku, yëkkatiku goo xam ne man dey fa ma ko gis, néew na ma gis fa politicien. Yaa ngi may dégg bu baax. Moom Sonko da di nag jafe-jafe ku nekk lay gaaral ci sa dund, waaye li mag ñi daan wax, oxu moytuweeruna xano jeg te kaano ricwa, te oxu teeleerna te sut xa ɓayof, xa ɓayof a mbaagay te taɓo a taɓala andoona yee xano bug no laxad te jegkatiro ka xoolnuuna. Mooy képp ku ko moytuwut, moom Sonko, mën nga ci am loola naqari. Te xam nga ne dégg Sonko day génnam.
Génn fan?
Sonko day génn de.
Xanaa cour ba ngay wax, cour prison ba wala fan?
Dégg, Sonko day génn ci kaso bi, te kilifaa koy remplacer nag.
Sëñ bi, li nga wax ni garaaw na rek.
Fañ tëj Sonko laa, Sonko day génn te kilifa lañ fay dugal.
Allahu akbar.
Ci kattanu Yàlla, 2024 Macky Sall day wàcc te keneen a koy remplacer. Sonko day génn te kilifaa koy remplacer. Day génn de. Ba tax na ku ci teel da raxas say loxo, say loxo dina ci taq-taq goo xam ne bis dina ñëw omo ak saabu dootu ko setal, làmmiñ wu rëy dootu ko setal, te la koy setal doo xam fu muy jógee.
Allahu akbar.
Kon ku ci mën a setal sa bopp, teel cee setal sa bopp te rocc ci say loxo, te xam ne gaal gi joowu na te jug na te day dem.
Allahu akbar.
Maa la wax lii de, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Dégg, li may tàggatoo du lenn lu dul santaat Yàlla bu baax ci li mu ñuy defal. Ndax wax dëgg Yàlla, mboolem ñuy ñëw fii ci kër gi, gisaguma ku fi ñëw te lam doon wut amu ko. Te samay waxi démb tamit laa lay waxaat tey. Képp ku ma jëflanteel, dégg, bu gisul résultat, na la woo. Wallaahi, képp ku la woo ne la gisul résultat, bi ci jiitu mooy bu mu fi ñëwaat. Man nag, ginnaaw kenn joxuma xaalis.
Ku gisul résultat am du ma la remboursé dara, ndax kenn joxuma dara. Waaw man, waaye ku gisul résultat na la woo bu mu fi ñëwaat, te na la woo nga interrogé ko, mu ne dem naa ci saltige Baye Cheikh Ngom, la ma doon defal gisuma ci dara. Ba tax na ndam yi ñu sun borom di defal, ñu ngi ko ciy sant. Ñu ngi sant tamit ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw di faju si, ndax mbooloo mi dina bari, jot gi tamit taxul mu bari, jot ma téléphone tamit taxul mu yomb, waaye lu mu ci mën a doon, seen aajo jaral ne leen ko, seeni yitte jaral ne leen ko. Ba tax na coono yeeg fi ma nekk li muy sori sori, ñu ngi koy tongoo, ñu ngi ñëw, ñu ngi def li ñu war a def lépp ngir seen aajo faju. Kon maa ngi leen di sant, di leen masawu, di la sant bu baax, di la gërëm, di sant bu baax Médoune te di ko gërëm, di ñaan kër gii nga xam ne mooy MPROD, Yàlla yokk ko te sàmm personnel bi te musal leen ci ndog te aar ñi fi nekk yëpp. Di ñaan presse Sénégal bi, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm te aar leen te sàmm leen, ndax dañoo war a dooleel sunu presse bi te aar leen te may leen loxo, ndax ay xale lañ yoo xam ne am nañ ay jumtukaay, ami xam-xam, war a def leneen ak leneen ci réew mi, pare ngir di jàllale ay information. Njuumte nag du ñàkk, waaye nañu leen di comprendre bu baax, te di leen muñal, te di leen jàppale, te di leen soutenir, te bañ leen a gàllankoor, bañ leen a yàqal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Acca, dégg ngeen waxtaan wu am solo yu Baye Cheikh Ngom borom contrat waxtaan tey. Mu nekkoon waxtaan woo xamante ni waxtaanu leeral la, waaye waxtaanu njariñ la ngir jëmale ko ci askanu Sénégal. Mbokk yi, numéro téléphone saltige mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.